Joxe bi dafa jiitu laaj bi. Kon moom bale leen laaj seen pësteefu seenu xër indi na ko, waaye mi ngi leen di fàttewaat sumb mu rëy wii di daara Seexul Xadim ji nga xam ne Serigne Touba da ko itteeloon lool, te moom képp mooy naal wi fi Serigne Touba bàyyi. Serigne bi ne ca, yéen ñëpp ngeen fekk si ko ca, wane ca ak pësteef, wane ca ak dogo. Waaye mi ngi leen koy fàttaliwaat, yéen ñëpp ngeen fas ko yéene ànd ak moom, ndax dégg ngeen ko ci bi ñu woote màggal gi, nee na lépp luñ ci def ci alal kat, bu demee ba liggéey bi àgg itam, alal ju ko ëpp dana ci demaat ak li ko yor bu faaw. Kon nañ xam ne sumb la bu rëy boo xam ne nañ jàpp ne waxtu wu nekk rek dañ caa war a nekk, ndax sëriñ bi mboolem ñi fi jëf yëpp nag ku ci ne ci ndigalam moo koy defee. Ñëpp nag mi ngi leen di sant leen gërëm, waaye mi ngi soññaat taalib yëpp ñu gën a góorgóorlu te xam ne kat lépp lu ci waay def rek sa bopp nga koy defal. Ndax Sëriñ Tuubaa waxoon na Sëriñ Masamba Diop Sam ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko baa xam nga ne ak daam saan la, daam saan mooy ak dencukaay. Kon nañ xam ne lépp lu ñuy defal Sëriñ Tuubaa rek suñ bopp lañ koy defal. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi leen sant bu baax, di leen sant it seen positif, ndax ni mu ko waxee ci tàmbali bi rek, xam na ne bi ngeen di ñëw di màggal si ak doog ngeen ñëwee, waaye bu ngeen fàttalikoo seen bàyyi diine di saxaaba yi ak seen suñ mag ñu jëkk ña, ñee dañoo tuuroon deret, joxe seen alal, joxe seen jëmm. Ñi jëkk a topp Sëriñ Tuubaa itam jaral na ma rek la ñu waxoon, xamuñu woon fa leen sëriñ bi jëmee. Am na ci ñoo xam ne daanañ yanoo fii ay gaal dem ba Xumaag, am na ñoo xam ne daanañ doxee Kajoor dem ba ci yéen Jolof, am na ñoo xam ne daanañ joxe Saalum ñëw ba Njaaréem. Loolu lépp rek seen positif ak seen dogo ak lu leen ci mas a fekk rek, te xam ne jàmm rek leen ci fekk. Ndax Sëriñ Tuubaa kat kenn mësu koo liggéeyal ba sa mujj ñaaw, ndax moo waxoon ne yow suñu borom nag ma may képp koo xam ne anna man waasalani laa li gharadin dunyawin fa innahu yakunu min al muqarrabin. Képp koo xam ne ñëw nga ci man te àdduna képp andi la, yàlla na la suñu borom te daray àdduna yëkkatiw la, yàlla na la suñu borom boole ci ña ko gën a jege. Waaye képp koo xam ne ñëw nga ci man te àllaaxira képp tax laa jóg, anna man waasalani laa li gharadin dunyawin fa innahu yakunu min al muqarrabin, wa anna man waasalani li dunya fa inna allaha li dunya faqat fa inna allaha yukrimuhu maadaama hayyan. Koo xam ne nag àdduna képp la tax a jóg, maa ngi ñaan suñu borom ter la sa giir dund. Kon Sëriñ Tuubaa lépp loo ko waay jëfe rek, bu dee at bu fekkee positif nga ko defee, sa teraangay àdduna ak àllaaxira taxaw na ko. Kon nag fi ma koy jeexale rek mooy ñu gën a daloon xel te rafet njort, ngir xam ne dëkk bi di Touba, Sëriñ Touba ba muy taalif xasida rek Matlabul Fawzayni daa waxoon ne woon filo ba wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha. Moo tax ko gis dëkk bi ni mu demee ak mbas mi fi xew, xam ne ñaanu Sëriñ Touba moo ci jiitu. Waxoon na it ne Touba xarasaha Allahu taala min kulli makruhin wa maxuufin. Kon nañ xam ne Touba suñ borom da ko aar ba yàlla defal ko nii mu ko def. Te Sëriñ Touba kat waxoon na ca njaarim ci daje yu mujj dafa woote bis Sëriñ Massamba woon ca jataay ba, mu ne dox na diir bu gàtt de ñu ñibbi ca suñ pàkk ba, suñ pàkk bu tedd ba di Touba. Bu boobaa nag des na diir bu gàtt adduna sépp af xiif dana leen sonal, adduna sépp ku ca bëgg a mukk, ku ca bëgg a mucc nga dem ci sama pàkk ba ci Touba. Mooy des na diir bu gàtt ceddo yi danañ sonal nit ñi, di nangu seen alal, di faat seen bakkan. Ku ci bëgg a mucc na dem ci sama pàkk ba ci Touba. Mooy des na diir bu gàtt adduna jëpp dana defuk daay tàkk bala fépp, ku ca bëgg a mucc na dem ci sama pàkk ba ci Touba. Kon nag nañ xam ne dëkk ci dëkk bi taw féex la joo xam ne ku ko yàlla defar war ngaa sant yàlla bu baax, te xam ne lépp lu Sëriñ Touba ñaan ci dëkk bi lu mu mën a doon, muy ndox mi ak di courant bi ak lu mën a doon rek, na nga xam ne ni ko Sëriñ Touba ñaane noonu lay demee. Ndax Sëriñ Souhaïbou Mbacké daana nettali dafa am ku ñëw njaarim fekk fa sëriñ bi, ba mu agsee sëriñ bi daa def ku bàyyi ko Touba balaa wax ak kenn yow la jëkk a waxal. Mu ne ana ka bàyyi ko ca sama pàkk bu tedd ba. Mu agsi, sëriñ bi ne ko naka sama dëkk ba nu mu def? Mu ne ko xanaa Mbàkke ma nga fay ñàkkum ndox lool. Sëriñ bi ne ko lool des na diir bu gàtt mu jeex. Mu ne ko loolu de xanaa Mbàkke ku gudd fan loolu du ko fekke.
Daa defoon ko xam daa defoon ko xamadi ko xamul waxin. Sëriñ bi ne ko ku gàtt fan du fekk dara, ñu teg ci diir bu gàtt mu faatu. Kon nag li ma koy jeexale rek mooy la Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké daa wax. Daa waxoon ne daa wax ne waj'al bihi daariya kal madina barakatan wal ka'batal masura. Dañ koy jàng ci kanamam. Am ku ne ko Mbàkke, kooka mel ne ko xaw a sikk sàkk, mu ne ko mbaa danga koy sikk sàkk, mu ne kooka ne cell. Mu ne ko Serigne Touba de li ma wax ma teg ci sama bët, li ma wax te teguguma ci sama bët laa gën a gëm. Bu ma yëkkati woon kaasu café, mu wóor ma ne lii kaasu café la, la ma Serigne Touba wax te teguguma ci sama bët laa gën a gëm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.